Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen di siyaare bu baax ci turu jëwriñ ji Serigne Sidi Diop mi nga xamante ne si mooy jëwriñu Baye Fall yi ak mbooleem Baye Fall yi nga xamante ne si bàyyikoo nañ ci ju gox yu fasantikoo ci Touba Allemagne, ñëw daje fii ci kër Serigne Touba gi doon màggal bis bi nga xamante ne si ci la jàmbaar ju tedd ja, jëwriñu murit yëpp di maam Cheikh Ibrahima Fall gisee woon ak Serigne Touba, ñu doon ko màggal fii ci kër Serigne Touba gi. Kon ñu ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare jëwriñu liggéey bi fédération Touba Allemagne Serigne Saliou Guèye, di siyaare mboolem taalibe yi fi nekk yëpp, di dalal suñu gan yu tedd yoo xamante ne si dañoo jóge fa sori ànd ak ñun liggéey bi fii di waa Lamp Fall TV, di Serigne Alioune Badara ak Serigne Mamour Ndaw, nga xamante ne si liggéey bu am solo la ñuy liggéey ca Sénégal di Lamp Fall TV, nga xamante ne si dañ leen siifar bu baax a baax a baax, nekk ci liggéey Maam Cheikh Fall, di ñaan suñu borom kàttan leen, dalal leen. Kon ñu ngi leen dalal bu baax fii ci Touba Allemagne, di leen di wax ahlan wa sahlan fii ci kër Serigne Touba gi. Ñu ngi leen dalal bu baax. Kon ñu jox Serigne Alioune moo dalal suñu gan gu tedd gi nga xamante ne si moo war a def ak ñun waxtaanu tey fii ci Touba, fii ci kër Serigne Touba gi, Touba Allemagne.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin saydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki taalibe yi nekk fii ci Touba Allemagne, fii ci kër Serigne Touba gi nekk Bremen, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Tàmbale ci ziar bi ñi fi nekkal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mi xalif général des Mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér, di njabootu boppam gi, waaye te njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi fii teew, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Nga xëy ni seen teewaay wuutale wuñ kaak bu Serigne Cheikh Jëmb Fall mi xalif général des Baye Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Di ziar ak a beral nuyoo Baye Sidi Diop mi nga xamante ni niñ ko waxee woon sànq te Serigne Mamour dina si gën a dellu si. Moom it dafa bokk si defari maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax bis bu wootee lii it lu mu war a woote la, di bis bi nga xamante ni si la maam Cheikh Ibrahima Fall gisanteeg Serigne Touba Xaadim Rasoul. Nga xëy ni lépp lu ñu am si yoon bi bis boobu lañ ko am, ndax ñëwuk maam Cheikh Ibrahima Fall moo waral yoonu murit daal di taxaw. Ndax li wuutale yoonu murit ak loo mën di gis, maam Cheikh Ibrahima Fall moo wane nuñ siy jariñoo. Kon nu siy sant bu baax, fas yéene ànd ak Serigne Mamour Ndaw Baye Fall ni ngeen ko miinee kon si Jazbul Murid si télévision Lamp Fall, nga xamante ni daj na àdduna. Waaye it Serigne Mamour Ndaw mi nga xamante ni sëtub Baye Cheikh Ndaw la, ndax ñetteeli doomu Baye Cheikh Ndaw mooy waajuram di Serigne Baara Ndaw. Di ñaan sunu borom yokki leeram bu baax te taas ñu si barkeem. Kon moom la ñu fas yéene mu wax ñu si diggante pas-pas bi doxoon si diggante ñaari ñu tedd ñooñu di Serigne Touba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sunu borom may ñu dégg ak topp. Ngeen xam ni it sunuy teewaay si barab bi mu ngi sosoo si kàdduk ndigaluk Serigne Cheikh Jëmb mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Jaarale ko nag si jëmm ju tedd di Serigne Cheikh Khady Fall moom Serigne Modou Ablaye Fall moom Serigne Ablaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Lépp rek fas yéene gën a yaatal liggéey bi nga xamante ni lu jara yaatal la. Loolu day baax kon nu fàttali ko, di leen santaat bu baax a baax, di ñaan sunu borom may ñu akuk dégg akuk topp, te nag ñu am si ñun ñëpp ngërëmal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra nga xamante ne moom rek moo ñu yitteel. Kon ñu jox kàddu gi Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, incha allah mu mën a tàmbali lu jëm si waxtaan wi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa.
Ansiraaral xalxa wa razaaya wa jinna wa saytaane wal balaaya maa balaa'i wa maha amraadi wa birida tan xaadu li amraadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi jàkkaarloo ak nun, noo ngi leen nuyu baax te di leen ziar. Noo ngi jiital bu baax ci sunum nuyoo ak sunum siyaar sunu yaakaar Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal bu baax. Noo ngi ñaan bu baax ba naal yim naar ngir lëggeel ko Sëriñ Touba lépp yàlla na sottee fi loxoom, tam naal yeneen i naal tañ ànd ko ak moom. Di ko ñaanal baax Sëriñ Cheikh Jëmm Fall mi fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom kàttanal ko bu baax a baax ba wéral ko ba lépp lum naal ngir liggéeyal ko maamam ja di maam Cheikh Ibrahima Fall ak waajuram wa Sëriñ Modou Moustapha Fall, sun borom jàppale ko, kàttanal ko ba mu liggéey ko ci jàmm te ànd ko ak moom te fekke ko. Noo ngi jël sunum nuyoo ak sunub siyaar bu mag bu tedd boo xam ne dañ koy booleek ay ñaan ak i cant ak i ngërëm, teg ko ci loxol Sëriñ Siidi Jóob mii, mu tegal ñu ko ci loxol Sëriñ Abdou Latif Mbàkke mii toog, di doomu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma. Di ñaan ci barkeb maamam ju baax ja Cheikh Modou Moustapha Mbàkke mi njëkk a wutu Sëriñ Touba Cheikhul Khadim, sun borom kàttanal ko bu baax te wéral ko. Di ko ñaanal baax mbooleem sëti Sëriñ Touba yi fi teew yépp, muy njabootu Sëriñ Modou moom Sëriñ Abdou Khadir ak mbooleem kilifa yi fi teew yépp. Waaye di beral nuyoo ak ziar bu baax Sëriñ Fàllu mi toog, doomi Sëriñ Maxtar Silla moom soxna Marema Kunta, mu bokk ak Cheikh Mouhamad al Fadal lépp. Di dollee feddliwaat baax sunu kóllëre sunu diggante ak moom ci bëgg gi nga xam ne bëggoon nañ ko way juróom bu baax wa, te bokkoon ci mag ñi nga xam ne dañoo yaroo ci keppaaruk Cheikhul Khadim. Cheikh Ibra nag daf ñoo waxoon ne mag ñee ñu ko wax. Lu ma fi nettali nag ci Cheikh Ibra Fall, dama koy dégg ci ku Cheikh Ibra Fall yar mbaa koo xam ne bàyyam Cheikh Ibra ko yar. Lu ma leen wax rek dama na leen diw nee na ma Cheikh Ibra nee na ko. Waxtaan wi noonu foofu laa koy teg ba mu jeex. Ku Cheikh Ibra yar moo may wax wala koo xam bàyyam Cheikh Ibra ko yar. Dama ko wax léegi ne ko man dey maa ngi bàyyi xel mag ñi bis mas na ñoo wax ni Cheikh Ibra bi muy dëkkat, ndax Cheikh Ibra Fall 17 fan ci weeru gàmmu la ko Serigne Touba wàcc ci Daaru Salaam. Loolu sëñ Bassirou Fall Alxuraan moo ma ko wax. Sëñ Mbàkke Fall la ko jur. Ñi ko mag ci kër Cheikh Ibra bëreetul, ndax gannaaw sëñ Cheikh jëmm sëñ Amdi Fall Moodu Mbend kenn mëgg ko, te sëñ Bassirou Alxuraan gannaaw sëñ Amdi Moodu Mbend kenn mëgg ko. Kon ci mag ñi la bokk. Moo ma ne 17 fan ci weeru gàmmu ci la sëñ Touba gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall ci Daaru Salaam, yabal ko Ndar. Cheikh Ibra bi mu duggee Ndar am na ay fànn yoo xamante ne bi amut fu mu fanaan, maanaam du dëkkut ci kër. Bu guddi jotee benn pajaas lañ koy tegal nii, jël beneen pajaas sësale ci, jël beneen pajaas sësale ci, teg benn pajaas ci kaw mu ub kaw gi, ñu muural ko benn, ci la daan fanaan ay fan. Te pajaas yooyee waajuram bu baax wa bokkoon na ci ña ko doon ràbb ca Ndar. Kon suñ ko fekk see tey ci guddi Cheikh Ibra, xam nañ ne la woon démb dellusiwaat. Moom bokk na ci ñi war a jiite liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax baayam bokkoon na ci ñi ko jiite woon ca Ndar. Te Ndar nag luñ la fay tuddee, loo dégg ñu tudd la Cheikh Ibra tudd Ndar, jàppal na ca mag ña lañ bokk. Ndax Cheikh Ibra bi mu wàccee liggéey ci liggéey ci daara ji la dem Ndar. Taalibe yi njëkk a jébbalu ci moom Ndar lañ ko toppee ak gànjool ak tasineer. Koo dégg ñu tudd ko ca Ndar rek, ca mag ñi àndoon na Cheikh Ibra Fall la bokk. Nee na Cheikh Ibra Fall waxu ko dara, bàyyi ma Fall kumba dem dellusiwaat na ko, ah Fall waxal ci asamaan si, ndox maa ngi tàmbalee xeeñ de. Xam nga buy waaj a taw da ngay dégg ñu naan bàq ngi xeeñ, ñu dëkk ci àll yi xam nañ loolu. Nee na asamaan si commencé yëngu, Cheikh Ibra Fall jóg ab diir baagante dox dellusiwaat ci kër gi tëdd.
Ne suuti mu jóg génn ci mbedd mi, xiin wa sàq, xiin wa naaw bokk laa jubloo wax. Bi xiin wa naawee ba nga xam ne kenn gisatut aw xiin, Cheikh Ibra ñëw taxaw ci mbojj mi wër dugub ji. Baye Abdou Niang nee ma doom maa ngi taxaw, kenn nettaliwu ma. Cheikh Ibra wax ne Mikaayil da dama la ko bul tooyal dugub bi sëñ Bamba ji. Déglul mu ne ma jot na ndigal fépp lay tooyal. Cheikh Fall ne ma weesu ko fa dem ca ko ko jox ndigal ñu fomm taw fi ci Gébbu Fall. Déglul Mikaayil dama ne ko bul tooy dugub bi sëñ Bamba. Cheikh Fall ne mu ne ma jot naa ndigal fépp lay tooyal. Cheikh Ibra Fall ne ma weesu ko fa dem ca ko ko tawloo. Mooy kan? Sama borom. Cheikh Fall ne ñu fomm taw bi doom. Daan na wër leen dugub ja, ñu wër ko. Maam Cheikh jël loxoom baaraamam bii, Baye Abdou nee na ma teg ko ci suuf di rëdd di ñu wër. Rëdd di ñu wër ba daj ñu. Nee na la wër Gébbu Fall taw ba tawaa Gébbu Fall ndox dalu fa keroog. Kooku moo jub ak boromam. Danaa ci dikk ci lu doy waar pour xam ne Cheikh Ibra jub ak boromam, te lu ma la fi wax mag ñee ma ko nettali. Waaw. Kon defaral naa ko boppam, mare la ko boromam, boole kooki bokkam. Defar gi nag Cheikh Ibra Fall wax naa démb, maa ngi koy wax ci Belgique fi ñu nekkoon noonu, maa ngi koy wax démb, nee naa leen Cheikh Ibra buñ ko royee ci folklore yi xew léegi. Sa waay de moom Baye Fall la, yiw jaa jëf waay, noonu gars yi def ci mbedd yi, du Cheikh Ibra de, newul foofu. Cheikh Ibra yooyu ñoru ko woon. Man xam naa mag ñu bari ñoo xam art na leen ci ba tey. Waaw, te it gëmoon boroomam gëm goo xam ne jégg na dayoo. Cheikh Ibra romb na ñuy sabaru rek di tëgg sabar, mu laaj leen ne leen ñii lu ñuy def, ñu ne ko dañuy sabaru, mun ndax dañoo jéggi siraat bu noppi. Sëñ Fallu dégg nga? Waaw, ndax dañoo jéggi siraat bu noppi. Ñu ne ko Fall jéggi siraat mooy jéggi wuroo siraat ba pare di sabaru. Daan na ma defe ne ku jéggi siraat ba xam ne àjja nga jëm wala sawaru moo war a sabaru. Sëñ bi xoolal gars yi duñ ko waxtaanee foofu de, dañuy defe dañuy jël folklore bi yi xew ci mbedd yi rek jëw ko teg ko muy Cheikh Ibra. Te kat waxoon naa démb Belgique laa ko wax, nee naa leen ku fexe ba bu ñuy ŋàññi Cheikh Ibra Fall di ko jaar ci war nga tiit sa bopp. Maa la wax loolu, maa ak sëñ Aline Badara mii, sëñ Thierno Diaw Paxa lañ toogal, xalifa sëñ Mat Diaw Paxa, mu nañu sama baay nee na ma toog naa nii sëñ Touba toog, ñaari Baay Fall jóge nee dox romb leen. Sëñ Touba nag gees sëñ Mat Diaw na ko Mat Diaw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana loo dégg ñu di ko wax ci waa Kër Ibra Fall yii? Ne sëñ Touba ne nee na sëñ Mat Diaw ne sëñ Touba dégguma kenn di leen wax dara. Nee na sëñ Touba na ma képp ku leen dingat la yaadoo matum sawara. Billaahi. Kon man chaque fi Ibrahima Fall wa fi tarixatil kamal, yaay doon matum sawara ëllëg. Billaahi. Mat Jaw mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana loo dégg ñu di ko wax ci waa kër Ibra Fall yii? Mu ne ko dégguma kenn di leen wax dara. Nee na sëñ Touba na ma képp ku leen dingat la yaa doon matum sawara. Waaw, kon ku fexe ba bu ñuy ŋàññi Cheikh Ibra Fall di ko jaar ci war nga tiit sa bopp de. Man shakk fi Ibrahima Fall wa fi tarixatil kamal illam yatub lisil jalaal yura azaban xam nu kor. Cheikh Ibra moom ku fexe ba bu ñuy ŋàññi di ko jaarale ci yow, parce que nag am na ñooñ li leen tax di wax mooy melokaan yi ñuy gis te du Cheikh Ibra. Man am na ku ma mas na ma yow doo Baay Faal, ma ne ko loo tax, mu ne ma gisuma la ngay tux. Maa la wax loolu, wax Ndakaaru la ma ko waxee, yow doo Baay Faal parce que yow du ma la gis sax nga tux yow. Waaye kon ku te Cheikh Ibra wax na sëñ Taala Ñang moo ma nettali, xalifa sëñ Moussa Ñang koll, xam nga ko. Nee na baayam sëñ Moussa la Cheikh Ibra Fall na Moussa, mu ne ko Fall, mu ne ko mbaa bokkoo ci fere yi tux? Mu ne ko ah déedéet Fall, mu ne ko ah doom bu leen ma roy de, man Ibra Fall kat doom damay dem ba aju, te Cheikh Ibra Fall neen su ma ajo li may ajante comme daane ku ne dootoo jóg. Waaw, te Cheikh Ibra siiw na te mag ñee ma ko wax, bu daan taal gënnam sax jant bi la koy joxoñ. Te man gis naa gars yi fii di kos sax biram muy fay, sëñ bi ñoo waruñoo toog dañuy kos sax almet muy fay sëñ bi, waxuma laa nag di ko taal ci jant, kos biram mu fay. Te Cheikh Ibra Fall mag ñi siiw na koro bi mu ñëw ca ngas ma àll yam tolloon ba tax mu taal ko beneen mbir la, mag ñee ko nettali Baye Ibra Fall maa joro ñu ko wax, ci jant bi la ko joxañ. Sëñ Bassirou Fall doomam sax bis fii France fii ci yoon bi bi ñuy ñëw soldat 14 18 1918 dernière guerre bi dinaa ci dikk. Keroog la sowee gaal ga sëñ Bassirou Awa Jaxate la, sëñ Ablaye Fall ndara ngi ci biir gaal ga, waaye sëñ Bassirou Fall ay magam. Te keroog Baye Mudu Mbay Isaa nee na bi mu soxee gënn gi bi mu ko joxoon jant bi dafa jàpp saxaar mu piis gàll ma loxoom ñoddi ba saxaar si génn mu sànni ko saxaar si jolli tubaab yi tàccu, booba gaal gi bënn na.
Capitaine gaal gi na ko 4 waxtu bu ñu ko defetee lépp dee, ñëpp dee, lépp di ndox. Sëñ Bassirou Fall génn posetam, roof ci gën roof ci xobu pon bi, jël desu café sotti ko ci. Bay Mudu Mbay Isaa nee na ba café gi tuuru, nee na mu joxoñ ko jant mu saxaar jàpp, nee mu piis benn bëtam gàll mu loxoom ñoddi ba saxaar si génn mu sànni ko, nee tubaab yi tàccu. Mu ne ma Moodu Mbay Isaa, mu ne ko Fall, mu ne ma waxal ma capitaine gaal gi ne ko daañ dem France ba wàcc, ba kënu yi wàcc, tubaab yépp wàcc, luy xew door a xew ci gaal gi, garanta la laal loolu ci sama barke baay ak sëriñam, garanta naa ko ci sama barke baay ak sëriñam. Loolu fii la xewee 1918 bi ñuy ñëw soldaar. Lu doy waar laa lay wax. Gars yi nag Cheikh Ibra Fall dafa waxoon na ku root fees la góoru tàng du tuur foo jëlam ndox. Keroog bi mu dajaloo gën yi ci njaareem, sëñ Saliou Niang nee na keroog gën yi ñu doon toxee bi ko Cheikh Ibra Fall dajalee boo ko sotte woon ci leget mu fees. Maam Cheikh di ko wër naa doom ana ku root fees la góoru tàng du tuur foo jëlam ndox. Daal di wax la ko tax mu daan jëfandikoo gënn gi. Naa doom damay toll ci àll yoo xam ne jigéen ju toll ci weeram sax su ma ko jamono paaka ba lor ko lor la ne fa moom, buñ ma tegoon bàkkaar boobu gënn gi rek may tax a mën a giif. Daan na doom ba leen ko day wàññi kat waaye du yokk. Gars yi amaguñ dara sëñ bi di wàññi, loolu fu ñu ko teg, duyeguñ dara ba pare di wàññi. Cheikh Ibra ne day wàññi doom waaye du yokk. Kon nañ bàyyiwaat xel Baay Faal gi du càggeen folklore la ak caaxaan yi, déedéet, kenn du ko roy ci xew léegi. Gars yi dañoo mel ne dañoo xamul Cheikh Ibra wala dañ ko umpale, te ñàkk si xam Cheikh Ibra moo ñu dal li ñu rek li ñu dal li ñu teg lépp li ñu dal lépp moo ñu ko teg. Cheikh Ibra bu ñu ko xamoon rek léegi suñu noppalu. Waxuma xam gi ne yombut a xam, waaye nga xam ni ñuy jariñoo ci moom ak ni mu daan jariñee ci Sëñ Tuubaa. Waaw, ndaye ku lu la neex ngay dunde sag Baay Faal, déedéet, dafa am sart. Waaw, te it ñi muwul bor fay la am. Sëñ Modou Ablaye Fall sa sang bu baax ba moo ma ko wax ci Fuuta Gol, maa toog, sëñ Cheikh Bintu Fall ngi toog, Cheikh Ibra Dieng ngi toog, mu ne ma sama maam Cheikh Ibra Fall moo waxoon ni doom boolewu ma leen ak kenn, yowmal xiyaam danaa leen fay ba ngeen a doy na. Boolewu ma leen ak kenn la wax, ëllëg yowmal xiyaam danaa leen fay man Cheikh Ibra Fall ba ngeen a doy na. Kon nag kooku engagement 100% la jël, te dafa wóor ci ne li muy wax da koo man, ndax ku ñaan ñàkk sëñ Sidi boo jëndee am. Man duma maslaa ci waxtaanee Cheikh Ibra ndax kenn defalu ko dara, maa la wax loolu de. Cheikh Ibra daa jënd, ku ñaan ñàkk boo jëndee am, ndax daa jaayante. Jaayante mooy la xewoon Mbàkke Kajoor ba tax ñu woote tey guddi gii. Sëñ Modou Aminta Fall ñu daan wax ne seen maam Cheikh Ibra Fall bañ ko nangulee lañ nangul ñëpp, suñ ko nangul nangul kenn. Wax nañu ko ba tey, bis bañ nangule maam Cheikh Ibrahima Fall mi bisum 20 fan ci weeru koor wi ñuy fàttaliku. Koroog ba Cheikh Ibra Fall taxawee boroomam ki ko sàkk nga moom nee na sëñ Bambay léppam, ndax xam nga ki dem ba ne bëgguma àjjana ragaluma sawara, te kat Cheikh Ibra Fall ne àjjana ab jaam la, sawara dib jaam, yow nga dib jaam. Cheikh Ibra ne gis Yàlla dàq dem àjjana, xadis la yonent bi ko wax. Cheikh Ibra ne gis Yàlla moo dàq dem àjjana, Yàlla la doon wër, damaa bëgg a yegg ci Yàlla moom sëñ Bambal moo njëkk a dégg ci noppub Cheikh Ibra Fall. Sëñ Touba Cheikh Ibra itam ne ko ki may seet du ku ma gis ngay nuru nuru lu ko ma teg la ko, déedéet, bëti xol la ma Yàlla defal yoo xam ne bu ma la gisee ngay nuru nuru rek ki may seet doomam dama koy dëpp say mbir ba xam lu ma cay fekk. Cheikh Ibra sëñ Touba it ba mu déggee ci làmmiñu Cheikh Ibra Fall damaa bëgg a yegg ci Yàlla, daf ko ne su ma xamoon fu Yàlla ne dooma fekk. Cheikh Ibra Fall it tontu ko ne ko damaa topp tàngam ba mu dugg ci kër gi, soo ma génnee tàng ma génn kër gi, amu fa sax kenn ku dul Yàlla. Kon sëñ Touba xam na ne Cheikh Ibra Fall am na bëti xol, am na leneen lu mu gis loo xam ne parce que daara ju amul daa nag Cheikh Ibra ko indi ci yoon wi moom. Damay wax sëñ Fallu xam na ko, daara ju amul daa. Waaw, Cheikh Ibra indi ci yoonu murit daara ju amul daa, ndax daara ju am daa la fa fekkoon mooy ñuy jàng xam-xam di jàng Alxuraan, waaye tërbiye di ñaq di liggéey. Cheikh Ibra Fall ko indi ci yoon yi. Moo tax moo waxoon kenn ci mag ñi ñoo ma ko wax ci njaarim, Cheikh Ibra nee na yoon yi su doon ngoro ngoro bu tasee man la ñuy delloo alal ji. Waaw, nee na diine bu doon ngoro la ba tas, Cheikh Ibra Fall nee na cen nga man lañ koy delloo. Waaw, nee na maa njëkk a bàyyi sama ndey, bàyyi sama baay, bàyyi Yàlla ma sàkk, loolu nag waxin la, ne jàpp sëñ Bamba rek. Waaye ne Cheikh Fall ne doom sëñ Bamba gor la, ne daf maa yeewi mare la maa Yàlla bu lu ma neexati neex Yàlla. Sëñ bi kon kooku dañu ko war a bàyyiwaat xel de.
Mooy lépp barki Cheikh Ibra Fall. Li des ci guddi yépp di waxtaane Cheikh Ibra Fall ba bët set, nga yend ci ba bët set, buñ ko doon def sax taxul ñu delloo ko njukkal. Billaay du caaxaan. Maam Cheikh Ibrahima Fall ku xam li ne fi moom. Gis nga danaa leen wax démb maa ngi koy wax te xam naa gars yi dañ koy xam. Gis nga man dama daan wax ne feeñ sax wane Sëñ Tuubaa ci gën a gaaw. Gis nga jërut ay sangu saafaraak dem ci ay sëriñ ak wérdi wane nga wérdi ko déedéet. Sëñ Tuubaa feeñ rek feeñ wane Sëñ Tuubaa ci gën a gaaw. Noo ko def mu def la ni Sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa Basiiru firnde la ci, ñeneen ak ñeneen mën nañ leen a tudd. Maa la wax loolu. Man li ma nangu dama koy wax saa su ne, Cheikh Ibra boo gisee fi mu ne jafe ne mooy li gars yi daw di wuti la am ba pare te woon ko gannaaw. Àddina nag sëñ Sidi man damay nangu bala nga koo dëddu nga am ko ba noppi. Waaw man sama wax sama xalaatu bopp la de. Gis nga dëddu àddina moom damay bëgg comme li ñuy wax léegi naan nit ki sa waay daa dëddu àddina déedéet. Ah nit mënut a dëddu lu mu am. Gis nga nit ñi dañuy jaawale découragé ak dëddu àddina te day am dañuy nuroo xam nga. Nga gis koo xam wérdu bu mu xam si kurus gu mu xam wérdu na ko, saafara su mu xam sango ko, sëriñ bu mu dégg dem na fa te àddina lay wër kat. Bu demee ba nga xam wóor na ko nu mënta am àddina mu jekk-jekk soppeeku nag ay sol yi nag yooyu ñaan saa yi daa mel daa dëddu àddina, fekk daa découragé. Découragé ak dëddu àddina bokkul.